ذنبي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ziar mbokk yëpp, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen ngeen di ñu ñaanal jàmm. Ñun waa association Wallu ak Yeete ñoo ñëwoon fii ci Daaru Musti ci màggal gi, doon gindi si ak di dajale xale yi nga xam ne dañoo réer, ñu indi leen fii, ñu di leen toppatoo ba joxaat leen seeni waajur. Loolu moom moo indi woon association bi fii ci Daaru Musti ci màggal gi. Waaw, le 28 décembre 2013 ci la association bi sosu, ñu commencé liggéey bi. Bi ñuy commencé liggéey bi nag, ci 2013 boobu lañ ko commencé. Waaw, bi ñu doxee suñu association ba am kayit yi, ñu ñëw ci màggalu Tuubaa gi, ñu war a liggéey, am yéeney liggéeyal dëkkub Serigne Touba bi. Bi ñu ñëwee commencé bëgg a liggéey, te Yàlla dogal ci màggal gi amuñu woon place bu ñu liggéeyee, amuñu woon dara lu ñu def. Ñu toog xalaat ni màggal gi day am ay gan yoo xam ni dañuy ñëw di màggal si, te gan yooyu bari na ci ñoo xam ne du ñu xam fa ñu jëm. Du ñu xam fa ñu jëm, wala ay xale yoo xam ne dañuy ñëw ci màggal gi, bu ñu génnee dañuy réer te amuñu kenn ku leen gindi. Ci loolu nag la ñu jëlee Wallu ak Yeete. Ñoom ñu di ñuy taxawee gan ñi, di taxawee gan ñi bu baax a baax. Xale yi nga xam ne dañuy génn di réer, ñu di leen for, di leen dajale ba seeni bokk gis leen. Koo xam ne dafa bëgg a dem ci béréb te am numéro téléphone bi te amul crédit, ñu man ñu wooteel ko. Koo xam ne aussi dafa am na téléphone mais crédit am dafa jeex aussi, wala téléphone am fay, ñu wooteel ko ba ay mbokkam yi ko war a, maanaam fi ñi mu war a dalal, ñëw jël si ko fi ñu nekk. Waaw, association bi Wallu ak Yeete moo ko taxoon a jóg, maanaam wallu nit ki ci lépp loo xam ni am na ci jafe-jafe, moo xam ci biir Touba. Bu njëkk, xam nga Touba moom ay taalibe ñoo fa dëkk, ay dongo daara kese ñoo fa dëkk. Xëy na seeni xam-xam ak seeni manoore yaatuwul, ba tax am na lu baree bari yoo xam ne dañu leen koy teg te du ñu sañ a bañ, wala du ñu xam fan la ñuy jaar ba bañ loola. Léegi nag koo ci xam ni kii teg nañ la loo xam ne lu teguwul la, ñun danañ jóg di ci wax, di ci wax, di ci dox, di ci wax, ànd kook yow.
Comme ni ko jëwriñ waxee rek, association Wallu ak Yeete, li ko tax a jóg, tur wi dafa tekki li ñuy def, mooy wallu ak yeete. Wallu moom, ki nga xam ne ni yuuxu na ndimbal mooy soxla ku ko wallu, waaye ki nga xam ne it am na lu mu réere mooy soxla ku ko yee. Kon wallu ak yeete amul benn fànn wala benn anam boo xam ne bàyyi na ko ci lu àq ak yelleefu doomu aadama boo xam ne soxla na ku ko ca wallu wala ku ko ca yee. Bokk na ci ñi soxla woo wallu mooy ñi nga xam ne dañoo néew doole waaye dañoo réere mbir. Képp koo xam ne dañ lay néewal doole, comme ni ko jëwriñ junjee, bi ñuy créer association bi, dañ ko créer woon ci maanaam collectif de victimes lañ ko tuddee woon. Ndax ñi nga xam ne képp koo xam ne da ngaa nekkoon victime ci ñun waa Touba, ni nga xam ne noonu lañ ñu jàppe woon, surtout niñ ko mën a tuddee mooy jàngkati tubaab yi, ndax ñun ay doomi daara lañ waaye doomi soxna lañ, waaye comportement bi ak sunu doxalin taxoon na ñu jàpp ne ñun kat waa Touba jànguñu, waa Touba yeewuwuñ. Nit sax da lay tooñ wala mu néewal la doole, bu la bëggee yóbbu police, moom mi la tooñ wala mu bëgg laa teg ci yoon, yow sa bopp yaay wëlbatikuwaat di ko jégguluwaat ngir bañ dem ci yoon, ndax xamoo. Léegi nag ñu di ñu noggatu, noggatu ko ñu doon noggatu nag, ñu nekk ci ay victimes nag, ci lañ nee nañ créer benn collectif de victimes nga xam ne yemul woon ci fenn, maanaam hôpital yi, gendarmerie, police, place publique yëpp, muy Senelec, muy foo mën a doon, boo ñëwee yor comportement talibé rek, dañuy daal di am nu ñu lay xaw a minimiser ba xañ la sa àq ak sa yelleef. Biñ ko wootee nag, victimes yi ñëw bari, lañ naa non, lii kat du solution, parce que kon ku nekkul victime du ci bénéficier wu. Te léegi ñun dañoo war a fexe ba lii jóge fi ba kenn bañatee nekk victime. Ci lañ ne nañ ko seet nuñ ko taxawale, ñu ne nañ ko def association. Ci lañ ko def, taxawal benn assemblée générale, taxawal créer association bi, topp ko ba am récépissé, di ci dox nag ngir àq ak yelleefu doomu aadama, ngir kenn ku nekk xam foo war a dem, nga xam na nga fay demee, xam la la fa war. Ñu di ci sensibiliser population Touba ci nan la ñu war a demee hôpital, waaye nan lañ war a demee gendarmerie, waaye bu la fa nit yóbboo te fekk yow yaa ne ci dëgg, nan nga war a comporté woo. Bu la bëggee jaarale foo xam ne waru faa jaar, nga xam ne dalaa bëgg a noggutu wala dafa jàpp ne xamoot li ñuy wax, le sëñ Bay Jaxate di wax ne Ku réere mbir day laaj ka xam la mu xamul, laaj lu mbiren ki leen amal lu kenn amul. Léegi li nga réere rek, ñu daal la koy laaye biir ba tax kenn du la mën a noggatu wala mu lay xañ sa àq ak sa yelleef. Looloo sosoon association bi muy Wallu ak Yeete. Njàngale moomu ni mu demee mooy chaque altine ak alxames dañuy def ay sensibilisation ci dëkk bi, di fekki mbootaay yi, bale yi, di fekki daayira yi, di fekki kuréel yi, association yi ak jàngkat yi ak ñëpp. Fu mbooloo di daje ñaari wala ñett rek, chaque alxames wala altine dañuy déplacé wu dem waxtaan ak ñoom, sensibiliser leen, jàngal leen, wax leen nan lan war a def, wax leen lan lan war a comporté woo, wax leen lan lan war a watandiku muy seen wareef, seen i devoir yi ñu war a def. Bu ko defee nag ñu doog a wëlbatiku nag wax leen lan mooy seen i devoir yi nga xam ne ku leen ko bëgg a xañit, wan leen ko ne ko kat loolu ñun tamit suñu àq la ak suñu yelleef. Dañ leen koy jàngal avant, comme ni ma la ko waxee, avant ngay nekk victime, dañ lay yee ngir bañ nga nekk victime. Loolu la ñuy def, dañuy dem ci quartier yi di sensibiliser, di dem ci daayira yi ak ci màggal yeeg fu nekk di sensibiliser population bi. Bu ñu demee nag ba am ci koo xam ne nii njuumte am na wala kenn ñaaj na ba dal ci kawam wala mu nar koo lor, su boobaa nag dañuy ñëw accompagner ko, ànd ak moom ci ginnaaw, di ko wan yoon wi fu muy teg tànkam. Bu doxalee tuuti rek dañuy xam ne kii kat li ñuy wax koo gis ku ne jàpp ne amul xelit ci kër ku am xel la bàyyeekoo. Loolu moom mooy rôle bi nga xam ne ñoon la ñuy yee nit ñi. Chaque jour ñi ngi am ay cas. Li ci nekk nag mooy def cee bari yoo xam ne nii du lu ñuy mën a wax ci média, ndax comme li ñuy wax rek, bu fekkente ne ni dañ ñoo dem ama benn rencontre ak benn service bu mu mën a doon, am koo xam ne dañ ko faa not wala dañ ko faa xañ àq ak yelleefam, ba mu jot ci ñun, bañ jot ci ñun, dañuy dem ci kilifa ga jiite service booba, xamal ko ne ko lii ak lii day dafa xew ci kii, te kii yaakaar nañ ne lii wërta demee noonu. Kooka bu jëlee ay responsabilité am saafara ko, fa lay yem. Bu ko jëlut, dañuy jàll ci kilifaam, jàll ci kilifaam ba muy àgg ci njiitu réew mi su ko jaree. Bu fekkee ci côté beneen bi it, dañ cey topp topp ci kilifaam ba muy àgg ci xalifa général bi nga xam ne moo yilif taalibe yépp ca dëkk ba. En général nag li ci ëpp amaguñ ci cas boo xam ne demaguñ na tribunal, ndax buñ ca demee ba ca biir rek ba sori, dañuy daal di xam ne ñii kat am na ñu ne ci seen ginnaaw. Te it ki nga xam ne moom moo tooñoon day daal di nangoo reconnaître tooñam, waaye na nangoo reconnaître, dellusiwaat ci ordre, delloowaat àq ak yelleef ka nga xam ne moom la ko naroon a xañ. Su boobaa it ñun jàmm rek la ñuy wut, wéeruñu kenn, toroxaluñu kenn, jéemuñu yàqal kenn lenn. Su boobaa it dañuy daal di bàyyi loolu mu sedd, du lu ñuy médiatiser, du lu ñuy publier, ñu continuer wéy dem ci leneen.
Xam naa nag dana xaw a metti lool, ndax suñu jëwriñ yi nga xam ne ñoo jiite kàddu gi, Yàlla dogal na dañoo mat. Booy wax na nga topp ci ginnaaw ku mat, amaana say wax mën naa cëkk, mën naa tamit yaraax. Kon ñu ngi teel a dogal ngànt. Comme ni mu ko waxee rek, ñu fas yéene daal nab nabi ci lépp loo xam ne Yàlla dogal mooy question bu ñu nu laaj, ñu jéem cee tontu. Xam naa nag Wallu ak Yeete moom, ni mu ko waxee, da di ab kaamil la. Kaamil nag du loo mën a jëfandikoo ndoo lépp, waaye jukki woo ci soxla rek jël ko. Ndax damay wax ne toujours Wallu ak Yeete philosophe la, day nekk ci yow. Bu xasee nekk ci yow nag ba nga xam ne loo gëm la, boo doxoon tey ba romb ci mbedd mi ab bàyyi ma, maanaam lu mel ne fas wala xar woo xam dafa laxasu, da nga taxaw nga xettali ko, wallu ko ca loola. Kon loolu moom day loo xam ne bu xasee ne ci sa jëmm rek, sañatoo ko bañ. Foo nekk loolu ngay dundee, loolu ngay waxee. Dem na ba ci nga dem ci marché bi wala nga romb ci mbedd mi, romb ñuy bëgg a jëflante, fi saasi da ngay daal di taxaw saytu ba xam ñii liñ seq ak lu ko waral. Bu dee lu ne ci poos la, nga làmb sa poos fay ko. Bu dee lu ay wax di mën nga maslaa ak ñoom, naxante ak ñoom ba loola ba génn ci loola. Waaye nag lépp nag li ko jiital mooy pas-pas boo xam ne bii ne bu sell, boo xam ne dañ ko yéenee liggéeyal Sëñ Tuubaa kese, jaayante ak liggéeyal Sëñ Tuubaa. Loolu mooy sabab bi. Waaye Wallu ak Yeete daal moom, foo yaakaar ne àggu fa rek, àgg na fa moom, bawul dara. Waxtu wu ci ne nag la mu soxla rek la ñuy jukki. Xaj na waxtu wi ñu toll nii tey li mu soxla mooy koo xam ne dafa màggal si woon di mag wala muy xale te réer, wala mu réer le permis de conduire wala carte d'identité wala bagage sac wala walis wala lu mu ci mënti doon, wala sax ku xelam neexut te mu wóor la ni kii day dem waaye dafa rëcc, nga jàpp ko, téye ko ba jébal ko ay bokkam. Beneen waxtu bu mu ci mënti doon nag, ni ko jëwriñ waxee ak la mu laaj rek, ñu daal di ne ci loolu. Waaye daal Wallu ak Yeete moom kaamil la rek. Waaw, communication bi gënoon nag, bi ñu jàpp ne moo gënoon gaaw nag, ndax suñu yëngutu bi ci gën a fort, bi ci ëpp doole, màggalu Tuubaa la. Su fekkoon te Yàlla dimbale nañu ba màggalu Tuubaa, ki nga xam ne moo yore communication màggalu Tuubaa, fa ñuy defee CDD ba mu jàllale ko fa, xaj na dana tax ñu gën a gën a gën a bari, gën ñoo bàyyi xel.
من كثرة ذنبي.